Jërë ngeen jëf mbokk yi, benn waxtu ci télévision Futurs Médias, dal leen ci xibaar yu bëccëg yi. Li ciy gën a fës bokk na ci nag tey di bëccëg bi ñu jagleel wàllu saxal garab di reboisement. Njiitu réew mi ki nga xam ne moo nekk Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu nga ca diwaanu Touba, saxal na nag ab garabam nekk garabu mango. Ci loolu nag thème bi ñu jël ko ci wàllu saxal garab, nan la ñu mën a def ba moom sunu bopp ci wàllu dundun, naka noonu ci wàllu koom-koom. Seen ngeen ko noonu niki tey jii la woon, daanaka fépp ci réew mi ñu ngi fa dem amal bëccëg bi nu mel. Leneen ci xibaar bokk na ci nag jëm ci wàllu détournement ligne de crédit bu FONGIP bi nag. Foofu nag ndaw ya nga xam ne ñoom ñoo nekk ndaw patriotique yi bokk ci parti Pastef nekk ci diwaanu Bambey, ñoom taxaw nañu témb daal, nee na mbir yi na leer, ndax nag gis nañ ñu bëri foofu ci diwaan ba ñu daal leen teg loxo, te loolu nag tax na ñu yóbbu leen ca nungu siin. Wàllu tàggat yaram bokk na tamit ci li ci gën a fës. Doomu Sénégal bi ca Jeux olympiques yu Paris 2024 yi, Louis François Mendy lay wuyoo, moom nag moo jël P ci 110 mètres et li nga xam ne dañuy daw boole ci tëb nag, daal dinay qualifié ci wàllu demi-finale yi. Ca jamono jooju nag kii di Kombe Seck moom nag ñi nga xam ne ñoo dëkkee ci diwaanu Ngor ñoo taxaw témm ngir daal di koy sargal ci wàllu woowu. Mbokk yi, looloo gën a fës ci xibaar yi. Bu ngeen taaxirloo léegi ñu daal di faram-fàcce. Jërë ngeen jëf, ñu ngi noonu nag dañuy dem fële nga xam ne moo nekk ca diwaanu Touba. Gannaaw bañ leen nuyoo, ziar leen, ziar tamit waa dëkk bu sell ba, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ni ki tey nag moo fa dem di bëccëg bu njëkk bi ñu jagleel wàllu reboisement, maanaam saxal garab. Moom nag saxal na lii di garabam, garab gi nag lam ca doon garabu mango la. Dañuy dem foofu fekki sunu naataango Pape Balla Gaye mu wax ñu mbir yi naka la tëddee. Pape Balla, maa ngi lay nuyu. Pape Balla.
Damay direct ni télé ba.
Pape Balla, maa ngi lay nuyu bu baax.
Waaw, maa ngi lay fay, Pape Fara.
Tey lan la ñu mën a jàpp ci bëccëg bi nga xam ne njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye amal na fa, ak tamit nan la mbir yi demee tey?
Waaw, jërëjëf Pape Fara, comme ni nga ko waxee rek, tey jii nga xam ne que mooy bés bi ñuy door lii di campagne reboisement bi fi nga xamante ne moom mooy ci Touba, ci teewaayu nag njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye la woon, ndax sànq rek la kii di njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye daal di jëmbat garabam, muy garabu mango bi nga xamante ne moom la ñu dara jaale bésug tey gi, mu ànd kook Serigne Bass Abdou Khadre Mbacké mi nga xam ne moom mooy kàddu xalifa général des Mourides, waaye itam ci teewaayu kilifa yu bari, waaye tamit ñi nga xam ne ñoom ñooy administration bi. Muy bés goo xamante ne nag ñu ngi ko amal ci jamono ji nga xamante ne ndox dal na ci fii ci diwaanu Touba, waaye nag terewul jiitu réew mi def na li nga xamante ne moo ko taxoon a jóge Ndakaaru ngir daal di def li nga xamante ne moom mooy reboisement bi li muy tombeek nag 41eelu édition journée reboisement bi nga xam ne thème ko ren gi moom mooy njëriñu reboisement ngir fexe daal di am souveraineté alimentaire, waaye itam suqaleeku bu baax a baax. Ñu fàttali nag ne lu tolloog 7000 ci ay garab moom nag la ñu amal yoo xam ne moom la ñu jëmbat ci diwaanu Touba, ànd ceeg ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Touba ca kanam, Baye Fall yi ak ñëpp ñi nga xamante ne ñoom la xalifa général des Mourides santoon ngir ñu taxaw ci bés bi. Ci booy xool nag ci gox yu bari jot nañu fa jëmbat garab yooyu, fu ci mel ne booru kër Sëñ Abdou Karim Mbacké borom Makarim al Akhla ca Ndindi, wetu héliport ak yeneen ci gox yoo xamante ne lépp rek ngir fexe lii di garab yi gën a jur ay meññeef, waaye tamit fexe tàngoor geek yu ni mel, waaye tam fexe ba nga xam ne désert bi du gën a law ci biir dëkk bi. Ci kaddu yi nga xamante ne moom nag kii di njiitu réew mi yëkkati na ko gannaaw kaddu sëñ Bass Abdou Khadre mi nga xam ne moo ko dalal, rafetlu na bu baax a baax taxawaayu ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci liggéey bi boobaak léegi, muy Touba ca kanam ak Baye Fall yi, waaye tamit rafetlu taxawaayu Touba ca kanam bi nga xamante ne amal na pépinière boo xamante ne 78 000 ci ay plan amal nañu ko ngir fexe rek di daal di mën a jiw ay garab fii ci dëkk bi. Mu dellu tamit di ñaax askan wi bu ñu jëmbatee garab ba pare ñu fexe suivi bi, muy toppatoo bi, ñu daal ci taxaw bu baax a baax. Loolee booy xool daal moom la ñu mën a tënk tey ji ci bésug bi nga xamante ne moom mooy bésu jëmbat garab yemoo ko Set setal itam am na ci diwaanu Touba, wàccaay jëm ci màggal gu mag gi, Pape Fara Ñing.
Jërëjëf, jërëjëf Pape Balla Gaye, am na solo bu baax a baax foofu ca diwaanu Touba. Ni mu ko waxee nag, président de la République Bassirou Diomaye Faye moo fa saxal garab, mu nekk 41 yoon mu amal bëccëg bi nu mel nag bii nag njëkk foofu ca diwaan ba. Sëñ Bass Abdou Khadre mel ni mi ñëw teewaloon fa xalif général des Mourides, rafetlu taxawaay ba. Kon loolu ca dëkk ba la yemook nag ñu dem bale ni ki tey nag di waajal màggal gi. Dinañ ci dellu si ni mu gën a yaatoo ak Pape Balla Gaye ak Talla Samb ca diwaan ba. Ñeneen tamit ñoom am nañ taxawaay bu am solo, muy société civile bi, way politique yi ak entreprise yi. Ñoom ñëpp nag taxaw nañ temb ngir wuyu li chef de l'État wax, saxal garab, naka noonu daal di setal bërëb yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci réew mi. Loolu nag lañ ca bëgg moo nekk dëkkuwaay bi ak liggéeykaay yi daal di am nag li nga xam ne moo nekk jàmm, ba bu ko defee ñu mun a am ndam ci li nga xam ne moom la ñuy def. Ñu daal di seetaan reportage dellu si.
Kenn demul ñu des.
Parce que dëkk bi avancé moo ñun ñëpp avancé, waaw, nekkul.
Dëkkuwaay bu set ngir dundin bu neex, li nu mel nag sénégalais yu bëri daa mel ni xam nañ ko. Moo tax week-end bi ñoom ñëpp ñu ci bëri daal di génn di bale ka setal li nga xam ne moo nekk koñ yi, wuyu wooteeg njiitu réew mi ngir Sénégal bu set wicc. Société civile bi kenn demul ñu des.
Parce que dëkk bi avancé moo ñun ñëpp avancé, waaw, nekkul fi nag pour politique wala pour dara. Dañ fi nekkal bépp Sénégal bi nga xamante ni am nga loo xamante ni yaa ngi ko bëgg ci réew mi te bëgg mu dox. Aar Suñu Gaal taxaw na, pare na pour jàppale la.
Tam danañ xam ne ñu ngi ànd ak ñoom, parce que jëmbat garab yomb na, mais toppatoo ko moo jafe. Te incha Allah ci toppatoo bi ñu danañ gis ne ñun danañ ci ànd ak ñun, danañ ci ànd ak ñoom di leen jàppale ci lool, te ci kàttanu Yàlla danañ ko gis, incha Allah.
Nga ñu ñëw baleel la, saxalal la ay garab, yow war ngaa mën a def geste bu ndaw boo xam ne mooy génn di arroser, génn di si jàpp, parce que problème environnement ak cadre de vie, c'est un problème boo xam ne ku si nekk yow boo jëlee sa responsabilité rek mbir mi sotti.
Way politique yi tamit kenn demul ñu des, moo tax ñu daal di set setal, daal di ñaax askan wi ngir dëkkuwaay yi gën a set.
Am réew su propre amee propreté, santé dugg na. Am réew su garab yi amee, maanaam mu naat, santé dugg na, ndax da ngay aspirer air pur def. Donc ñoom lii ñu taxawal vraiment day loo xam ne àdduna ñëpp ñoo ko rafetlu, te nag il est venu à son heure. Le maire est en train de faire des efforts, waaye nag dañ koy accompagner ak ñi ñun ñi fi dëkk, ndaxte mënoo bu ñu la dindilee sa canalisation, defaral la, boo ñëwaatee wala fin du mois boo dikkaatee fekkaat la même chose. Mairie ba du ko fa def, citoyen ñoo ko fay def, moo tax ñu war.
Entreprise tamit gis lu nu mel di set setal, ñoom nee nañ set setal seen bërëbu liggéeykaay, bu ko defee liggéey bu mucc ayib.
Te dañ ci woo itam yëpp sociétés yi nga xamante ne ñoo ngi ci réew mi, moo xam dañu nekk ci public bi, dañu nekk ci parapublic wala ñu nekk ci privé bi, ngir ñu fekk si ñu ci action yi, moo xam fii ci Dakar la, moo xam ci région yi la. Waaye te ñoo ngi ci woo ñëpp, képp ko nga xamante ne nii gestion de l'environnement yitteel na la, hygiène yitteel na la, qualité yitteel na la, yooyu yëpp nekk yoo nga xamante ne ni dañ ciy liggéey.
Ni ñu koy defee weer wu ne, askan wi daal di génn nag ànd ak ñi nga xam ne ñoo nekk njiit yi di bale lii di dëkk bi. Loolu nag lañ ci bëgg, moo nekk objectif bu ñu am, mooy Sénégal bu set wicc.
Naka noonu Sénégal bu set wicc ci diwaanu Bunkiling, foofu tamit amal nañ ko fa, daal di taxaw bu baax. Préfet ba nag daal di jël dëkk ba nga xam ne moom la ñu tuddee Bona, dem fa waxtaan ak askan wi ci li nga xam ne moo nekk wàll wa. Naka noonu foofu jege na ca Gàmbi, ndax nag garab yu bëri dañu jël di ko dagg yóbbu ko ci diwaan ba. Looloo waral daal muy wax askan wi ñu daal di dimbali bu baax way takki der yi, képp koo xam ne muy def yooyu la ñaawteef ñu daal di lay boole, bu ko defee ñu mën a sàmm li nga xam ne moo nekk àll boobu nga xam ne moo nekk ca dëkk boobu di Casamance, nga xam ne lu ci bëri ci meññe fa lay jóge. Ñu dem ba diwaan ba fekk fa Bakary Konté ak Xaali Jàmme.
Ndaggum garab bi dafa am doole loolu fii ci département bu Bounkiling, ci journée nationale de l'arbre boo xamante ne département bu Bounkiling daf ko célébré fii ci diwaanu Bonna. Maire bu diwaan bi di Ibrahima Papi Diédhiou moom nag daan na saisir occasion pour sensibiliser population yi.
Dañu foog ne forêt militaires yi day nekk fii di dugg àll bi, ils sont combien? Mënuñ nekk, parce que àll bi dafa bëri ay yoon. Ñun ñooy dagg, du Gambien, ñun ñoo dagg garab di koy jaay Gambien. Je pense que tey dañu war a changer mentalité, ñu xam ne garab bu ñu dagg daf fi retour, environnement du baal. Tey armée boo ko laalee rek day retourné. Xoolal suñu faro yi yëpp dafa am suuf parce que environnement bu ñu yàq. Je pense que tey dañu war a comprendre, ñu war a changer. Moo tax doxalin gouvernement yi bees bi dakkoon nañu.
Préfet bu département bu Bounkiling, Boubacar Bayinko Sagna, moom nag mi ñaax population yi ñi daal di collaborer ak force de l'ordre yi, daal di dénoncer képp koo xamante ne gis nañ ko muy dagg ay garab, maanaam trafiquant yi.
At yi si ginnaaw Forêt bi muy commencé disparaître, moo tax État du Sénégal déployé ay moyens yu bëri, mais moyens yooyu tamit dañ ci sensibiliser population yi pour ñu jàpp ci combat bi. Population bi na la ñuy jàppee ci combat bi mooy ñu collaborer davantage avec les forces de défense et de sécurité. Bu fekkee gis nañu kenn koo xam ne il s'active dans la coupe illicite de bois, ñu boole ko comme ça force de défense et sécurité yi déployé, ñu xool ko naka lañ koy jàpp.
Pour nag changement comportement population bi, IEF Bounkiling Cheikhou Sidibé moom nag mu ne dañu war a doore ci l'école yi.
Parce que xale yi, bu leen ko fàtte, ñoom ñooy magi ëllëg. Bu fekkee ne daal am na ay objectifs yi nga xam ne nation sénégalaise bi bëgg na ko, alors loolu ci éducation dong la mën a jaar. Loolu moo taxoon ministre bi ne nañu profiter ci occasion bi nga xam ne tey moom la ñu jagleel garab pour que ñu waxtaan ak communauté yi.
Bëri na ci ay manguiers yoo xamante ne jot nañ ko planté. Autorité administrative bi nag di ñaax population yi ñi daal di def suivi bi.
Jërëjëf Bakary Konté. Leneen ci xibaar bokk na ci, maa ngi ko doon junj, mu jëm ci wàllu koppar yooyu nga xam ne moom lañ dem lebale ca FONGIP. Ndaw ya nekk ci diwaanu Bambey nag, ñoom bokk ci parti Pastef, la ñu bëgg daal moom moo nekk jamono ji mbir yi mu am leeraange, ndax ñu bëri ña dëkkee foofu ca département ba yóbbu nañ leen nungu sun daal leen teg loxo. Moo waral daal lu ñu bëggul moo nekk mbir mi doon kumba am ndey ak kumba amul ndey, justice à deux vitesses, maanaam ñu daal di doxalee nu leen neex lii di wàllu yoon. Ci loolu dañ ciy teewlu Moustapha Fall, moo yor seen kàddu ci micro Babacar Diouf.
Bambey que ne temps yi yëpp ñu ngi dégg ay arrestation yoo xamante ne nii département bi mu ngi koy subir, mu jëm ci ay fonds yoo xamante ni yaakaar naa ne képp ku nekk Bambey am nga ci loo ci dégg. Waaye dañoo jekki-jekki gis nañ ne parti bii di parti Pastef, gars yi commencé nañ ko cee attaqué, attaque yoo xamante ne nii nit ñi dañuy wundu ne am na ci yu am yoo xamante ne nii xaaruñu ko woon ci parti bii di parti Pastef, muy ñenn ñoo xam ne nii libéré nañ leen. May fàttali rek ba nga xamante ne nii li nga xamante ni moo war a dem ci askan wi ñu xañ leen ko. Moo tax ñu ngi woo le président Bassirou Diomaye Faye ñu gën a taxawu ci fii nga xamante ne nii fi lañ jublu, di woo le ministre de la justice ñu gën a taxaw ci fi nga xamante ne nii fii lañ jublu. Te ñi nga xam ne dañoo njott ne le parti Pastef wala la coalition Bassirou Diomaye, la coalition Diomaye 2024 dañuy protéger kenn, c'est maanaam ñi koy xalaat, yaakaar naa ne ñàkk nañoo xam kii di président Bassirou Diomaye Faye, waaye ñàkk nañoo xam kii di le premier ministre Ousmane Sonko. Léegi nag dinañ jox présomption d'innocence ñëpp ñoo xamante ni jàpp nañ leen, jàpp nañ ne yoon mu ngi def liggéeyam. Képp koo xamante ne nii liñ lay toppee taxoo ci, man jàpp naa ne dinañ la defal non-lieu, libéré la nga dem. Waaye tamit képp koo xamante ne nii taq nga ci lu toll ne tarfatal ay ni ak foo mën dem mën a bokk, nga bokk coalition Diomaye, nga bokk Pastef wala foo mën di bokk, ñu ngi ñaan yoon mu def liggéeyam ci ni mu ko war a defee.
Leneen ci xibaar bokk na ci nag lu jëm ci wàllu ñaari commune yoo xam ne bu Malicounda ak Pire. Waa Malicounda ñoo dajal Pire nag ngir échanger li nga xam ne moo nekk expérience ci wàllu woowu. Visite pépinière communale bu CEM Moussa Kadam la ñu amaloon, wan leen tamit Malicounda vert ak li nga xam ne moo jëm ci Malicounda dëkk bu set wicc. Naka noonu daal ñaari maire yi daje nañu waxtaanee li nu mel, yenn projet yu am solo yi dinañ ko fas yéene nag weccoo. Ñu daal di teewlu Mamadou Ndoye Bane, moom moo nekk maire bu Pire, ci micro Ndeye Mati Dieng ak ki nga xam ne moo nekk Mamadou Gueye.
Sénégal, maire yu ci bari dañuy wuti ay partenaires Europe. Bordeaux la ñuy dem, Nantes, Lens, wala ñu dem États-Unis, dem nu mu tudd New York ak ñoom seen. Man ma ni pourquoi pas ma toog Sénégal xool ki nga xam ni ñëpp dañ ni référence la, waa dëkkam ñëpp dañ ne ma ngay liggéey, nga dem si la terrain di teg bët li muy liggéey. Man may maire boo xam ne daaw laa falo, bi ma faloo léegi matul 2 at. Pourquoi ma dem uti benn référence bu mel ni moom fii ci biir dëkk bi, mbay ci say woom, ñëw seeti ko ànd ak conseil bi yëpp, waa Pire ñëpp ñu ngi nii sama ginnaaw, ànd ak ñoom ni leen ne leen dem seeti Malicounda Maguette Sène li mi ñuy wax ne moom mooy meilleur maire du Sénégal, fa mu teg tànkam ba nekk meilleur. Su ko defee ñu jéem faa teg suñu tànk ñun ba jël deuxième wala ñu romb. Te biñ ñëwee tamit, wax dëgg Yàlla, gis nañ fi loo xam ni yéem nañu naka la def ba mën a réaliser ni lii ci Sénégal gi jaaxal nañu. Moom expliqué nañu fi mu jaar, lenn lu ci nekk fu mu jaar ba réaliser ko. Ñun suñu demee ci loolee la ñuy fas yéene teg suñu tànk pour jéem a réaliser loolu. Parce que ab dëkk soo fa demee bëgg faa jàng, da ngay xool la nga xam ne moo fa gën, nga jël ko yóbbu ko sa dëkk. Na nga ko yóbbu sa dëkk mooy jéem a jaar ci tànk yi mu jaar pour jéem a réaliser li nga xam ne moom lay réaliser. Jigéen ñi ñu ngi liggéey di transporter, di bay, di dunde, après maire bi di leen teg loxo.
Kon gis jaakaar naa ne jigéen ñi kenn ku ci nekk am na ci loo jàpp. Man sama dëkk dama doon wax ni su ma jëlee maire bi naa fexe ba jeeg bu nekk ci biir kër rek di nga am métier. Jeeg yëpp amaguñu métier, mais ñu ci bari am nañu métier. Organiser leen nag ñu àndandoo nekk wenn say moo ca des, te defe naa ni ñoo nga ci yoon wa.
Ñu dem ba bët gànnaaru réew ma ngir xeex nag lépp lu jëm ci wàllu màngaan gi nga xam ne ndaw yi ñu ngi koy def. Looloo waral nag ay micro projet, maanaam projet yu ndaw yu am solo moom la ñu def ca commune bu Mbula. Naka noonu ci projet Delta bi ak lépp loo xam ne jëm na ci liggéeyu waa SAED, ci ab atelier boo xam ne am nañ ko, 27 micro projet, maanaam 27 moom la ñu daal di teg. Naka loolu nag ngir jàppale askan wi ak ñi nga xam ne ñoo fa dëkkee ci wàllu woowu jëm ci wàllu horticulture, mbay, càmm ak njënd ak njaay, lépp lu nu mel. Ñu dem ba diwaan ba nag daal di fay fekk ki nga xam ne moo nekk Mamadou Moustapha Ndiaye.
Ndox mi daan Bàyyi ko ca Lac de Guiers, jaar ci xer gi ñëw ba Mbuula, taxaw na ba askan wi daan dundee li nga xam ne ni moo di mbayum noor.
ak Sidi Thiam.
Biñ ko tëjee ak léegi, taux de chômage bi yokku na lool. Projet bi di Delta bokk ci SAED dafa fas yéene installé ay micro projet ñu doon ko waxtaanee ci atelier bi.
Dañu war a changer de paradigme, jublu ci ay programme, wàññi projet yi. Bu ñu waxee programme nag, dañu naan dañuy tànn. Pourquoi ñu ne dañuy tànn première phase bi? Parce que mënuñu toucher toutes les communes. Dañuy def étude de formulation boo xam ne dañ ko dénk ay ñi nga xam ne ay borom xam-xam lañu, pour ñu xool sur la base de critères yan commune la ñuy njëkk tànn. Commune bu la bokk ci.
Muy nekk ay projets yoo xam ne jëm na ci wàllu mbéy, maanaam jàppale jigéen ñi ñu def mbéyum dër ci ay périmètres agricoles, mais aussi wàllu unité de transformation, muy xeetu produits locaux, mais aussi li ci gën a am solo mooy wàllu produit nga xam ne dafa jóge ci élevage, ñu koy tuddee souvent unité laitière.
20 micro projet ak juróom-ñaar teg nañ ko ci taabal ji, ñu fas yéene cee tànn yoo xam ne nii danañ ko dérouler ci commune bu Mboula, ngir bu ko defee ñu mën a fexe ba dëkk boobu mën a ñoŋ.
Pour FAI bi 2 milliards 600 la, donc 13 communes yi lañ ko war a séddale. Donc commune bu nekk dina choisir xeetu projet, micro projet yi, après ñu prioriser ko. Buñ ko prioriser nag, ñu door a jagleel par rapport ak étude bi projet bu nekk ñaata la lañ ko war a xayma ak par rapport ak projet bi li nga xam ne moom la war a séddale entre les 13 communes.
Meeru Mbuula am ci mbégte lool mu.
Di wax ne commune Mboula daal, yaakaar naa bu ko Yàlla mayee ba nu exécuter projet yi ba mu jeex ci biir commune bi, yaakaar naa dina nekk la commune parmi les plus développées de ce pays qu'est le Sénégal.
Danañ fa aménager ay espace yoo xam ne yu yees lay doon ci wàllu horticulture ak li nga xam ne moo di mbayum ñax. Projet boobu sax laal na lu toll ci 10 commune ak juróom-ñett yu nekk ci région bu Louga.
Jërëjëf Mamadou Moustapha Ndiaye. Ñu dem ci wàllu tàggat yaram, dem ba Jeux olympiques yu Paris 2024 yi. Foofu nag sunu naataango bi Louis François Mendy nga xam ne moom mooy tëb ci 110 mètres et nga xam ne nag maanaam tëb yooyu da nga am ay obstacles yu nekk say kanam. Moom qualifié na ci wàllu demi-finale yi. Moom nag mu ngi nekkoon ci couloir numéro 9, am lu tolloog 25 at. Moom Louis François Mendy, 13 secondes 31 la daal di def, daal di jël p nag, qualifié na ci wàllu demi-finale yi. Ñu dem ba diwaanu Tugal ca Jeux olympiques yi, fekk fa sunu ndaw ki nga xam ne moo nekk Idrissa Sané.
Voilà, ñu ngi ko doon xaar, def na jaloore, mooy Louis François Mendy di athlète Sénégal bi. Tey la doon def course am ci wàllu 110 mètres et mu daanaka mu remporté série bi ci 13 secondes 31. Kon nag mu qualifié ci wàllu demi-finale bi nga xamante ni bii dina si bokk ci mercredi bii di ñëw. Moom Louis François Mendy nag, am nañu yaakaar ni war na mën a sax jàll ci demi-finale yi jëm finale. Daanaka ki nga xamante ni bii moom mooy entraîneur am di Amadou Diaba mi nga xam ne moo xamante ni bii moom rek moo am médaille ci Sénégal, moom lañ doon waxtaanal sànq. Gëm na ni Louis François mën na ko def, mën na qualifier finale, pourquoi pas gagner médaille bi Sénégal di xaar 1988 ba léegi.
Jërëjëf Idrissa Sané ci liggéey bi am solo boobu depuis ca Paris, mu teewal ñu fa nag lépp lu jëm ci wàllu Jeux olympiques yi, L'Observateur ak RFM ak yeneen yu nu mel. Ñu wax ba léegi nag ci wàllu woowu, kii di Combé Seck, nekk doomu Sénégal di def wàllu canoë kayak. Moom nag jamono ji nag gis nañ ne moom moo nekkoon porte drapeau bi ak ki nga xam ne moom moo nekk Louis François Mendy ci délégation bi nag ñu daal di koy tànn. Naka noonu daal ñu am yaakaar bu baax a baax ci loolu. Waa communauté bi nag taxaw yaakaar boobu ñu daal di koy dundal, teg ko indi ay soutien yu bëri ci moom. Ñu daal di teewlu li nga xam ne ñenn ci ñoom yëkkati nañ ci ay kàddu.
Fierté la si dëkk bi, te le fait que mu dem rek di participer si Jeux yi dina tax sax ñu gën a xam Ngor.
Allez Kombe, ñun ñëpp ñoo ngi sa ginnaaw.
Ayant été porte-drapeau, de te voir être porte-drapeau, lu am solo la, lu diis la, mais l'essentiel mooy nga def li nga war a def. Je sais que li nga def li nga war a def, incha Allah. Allez Kombe.
Sa kaw sa kanam, ndam Kombe, ndam.
Comme ñun waa Ngor, magi Ngor yëpp ñu ngi bokk di la ñaanal Yàlla may la ndam, may la wér ba nga dem ci compétiteur bi ba Yàlla may la ndam. Ñëpp ñu ngi la suivre di la ñaanal, yal na Yàlla may ndam.
Félicitations Kombe, tu as tous nos encouragements. Tout Ngor est derrière toi. La coutume, les religieux, l'administration, tout le monde, les jeunes, les vieux, les hommes, les dames, tout le monde est derrière toi.
Waa Ngor gépp, bu ma waxee, bu ma limee rek damay juum. Yéen ñëpp maa ngi leen di gërëm, kontaan naa trop trop. Lépp lu ma man ak lu ma manul dinaa ko def, incha Allah.
Mu nekk lu am solo, ay encouragement yoo xam ne yónnee nañ ko Kombe Seck. Ñu ñaan mu jot ci ba mu indi fi raaya, ndax nag gëj nañ am médaille ca Amadou Diaba boobu ba léegi. Naka noonu Louis François tamit ñu ngi koy ñaanal ak ñeneen ñëpp ñi nga xam ne ñoo fa teew. Mbokk yi, lii moo gënoon fës ci xibaar yi. Di leen ñaanal bu baax a baax ñëpp ji jàpp ci xibaar yi ba mu yemb, waa rédaction, waa régie. Ngoon incha Allah xibaar yi dina dellu si 7 waxtu bu tegalee 30 simili, naka noonu 8 waxtu ci kàllaamay tubaab. Di leen ñaanal yendug jàmm.